Ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalalaat ci seen beneen vidéo.
This is a child. She's going to grow up without her right hand. This is the product of war. So I hope we shall all learn from this and try to embrace peace wherever we are. Thank you very much.
Tey ci suñu vidéo bi dañuy ñëw ci la xewoon Sierra Leone, di ab guerre civile bu metti woon lool, durée 11 ans, lu ëpp 50 000 personnes, maanaam 50,000 doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Li waral guerre bi moo am fépp ci Afrique daanaka, muy malgérance ak malgouvernance ci mbell yi, maanaam ressources naturelles yi ñu Yàlla suñu boroom jagleel ci suñu continent bi. Ay groupe doomi aadama, benn minorité ñu néew di ko jël, di ko pasar pasare, di ko wanteer tubaab yi, di ci tedd ñoom ak seeni ñoñ, fàtte ñi leen fal. Ñu dëkk ci ndóol bu kenn mënul naatable ba ñu mujj fippu. Ci kaw Sierra Leone daanaka benn mbir rekk moo waral ñaawteef yi fa am yépp, muy pierre précieuse bii di diamant. Le 27 avril 1961 ci la réewu Sierra Leone am seen indépendance, jëlee ko ci Grande-Bretagne ci njiitu Milton Margai. Ci weeru mai 1962 ñu def seen première élection générale. Milton Margai gagné élection yi, mu yor réew ma yorin bu mucc ayib, ñépp gis ci seen bopp, teg ci ñépp bëggoon ko lool. En 1964 ci la xëy génn àdduna, muy lu bett ñépp. Rakkam, doomu baayam Albert Margai wutu ko ca bopp nguur ga gannaaw ba ñu ko voté ca parlement ba. Albert Margai ñëw commencé indi ay problème ca biir réew ma, di parparloo ak xaajale ci diggante waaso yi. Ci gàttal, mu commencé yàq réew ma. En 1967 ñu organiser ay élections normales, parti opposant bi gën a mag ci réew ma daldi gagné. Siaka Stevens di njiitu parti boobu ñëw nekk njiitu réew ma ci bésu 21 mars 1967. Waaye ay waxtu rekk lañu ci teg ñu coup d'état ko. Ki jiite coup d'état bi mi ngi tudd David Lansana, nekkoon commandant ci armée bu Sierra Leone. Reyu ko, mais da ko tëj ci ab kër, maanaam résidence surveillée. Ci ab diir mu bàyyi ko. Siaka Stevens daw génn réew ma, dem làqatu ji ci réewu Guinée Conakry. 3 fan gannaaw coup d'état bi, maanaam le 23 mars, benn groupe bu soldat ci njiitu kuñ naan Andrew Jackson Smith ñëw coup d'état commandant Lansana. Benn at lañu ci teg, ci bésu 18 avril 1968, beneen groupe bu soldat ci njiitu brigadier général John Amadou Bangura ñëw coup d'état Andrew Jackson Smith moom tamit, maanaam ñetti coup d'état ci benn at. Gannaaw coup d'état boobu, brigadier général Amadou Bangura restitué waat Siaka Stevens, maanaam dem jëli ko tegaat ko ci bopp nguur ga, muy doxal en tant que njiitu réew légitime, njiitu réew bu ñu fal ci ay élection. Siaka Stevens daldi jël Bangura teg ko ci boppu armée ba, mais au lieu mu liggéey defar réew ma, mu nekk fa di fayantoo, di utiliser takk der yi, di nappe ak tiitalaate ak.
Ak tëj kaso opposant yi ak képp ku d'accordul ak moom. Ñu bari ci biir armée ba rafetlu wuñu woon doxalinam, teg ci ñu bari ci ñoom Bangura lañu gënoon a déggal, lañu gënoon a déggool. Ragal ku ko coup d'état tax mu jàppalu en 1970 Bangura mi nga xamante ni moo tax mu jëlaat nguur ga, jiiñ ko trahison ak complot, ne dafa bëgg a daaneel nguuram. Ñu àtte ko, tëj ko, condamné à mort. Le 29 mars 1970, brigadier général John Amadou Bangura ñu mujj ko faat par pendaison. Siaka Stevens jël kuñ naan Joseph Seydou Momoh teg ko ca bopp armée ba. Siaka Stevens ak kóolute bi waa réew ma amoon ci moom ñëw yàq réew ma ak ressources yi leen Yàlla sunu boroom may yépp, rawatina diamant. Au lieu mu utiliser ko defar réew ma, ñépp gis ci seen bopp, mais mu jël ko di ko jaay entreprise tubaab yi, di defar ay mbiram, di ci tedd moom ak ay mbokkam ak ay jegeñaaleem, ak di gën a dooleel armée ba pour gën a mën a noot askanam, pour mën a ngoy ca nguur ga. Loolu waral ba en 1978 Siaka Stevens changé constitution ba ni léegi réew ma benn parti rekk moo fay am, te muy parti bi mu jiite. Naka noonu, gannaaw ba mu toogee ba doyal, def 18 ans ca bopp nguur ga, novembre 1985 mu jël nguur ga jox ko Joseph Seydou Momoh mi jiite woon armée ba. Joseph Seydou Momoh ñëw gën a yées. Ci 7 at yi mu defagum ca bopp nguur ga, réew ma amul dara lu fa changé jëm ci lu baax wala amal waa réew ma njariñ. Au contraire, anam gi ñu doon yore seen ressources naturelles yi dafa gën a yées, rawatina diamant bi nga xamante ni lu ëpp ci koom-koomu réew ma ci la dépendre. Diamant dafa bari lool ca biir réew ma, rawatina ca dëkk yi féete est ak sud, waaye terewul ñi ñàkk di gën a ñàkk, ñi am di gën a am. Koom-koomu réew ma dem ba nërmeelu, li ko waral di càcc, njublaŋ ak ger bu jéggi dayoo bi ñu nekk ci bopp nguur ga dëkkee woon. Ci fin année 80 yi, nguur ga dem ba mënatul fay fonctionnaire yu bari, rawatina jàngalekat yi. Enseignant yu bari dem au chômage, système éducation ba yàqu yaxet, doomi baadoola yi mujj bàyyi jàng di taxawaalu. Et pourtant ñoom baadoola yi ak seeni doom ñooy liggéey ci mine ya di gas diamant, mais après duñu ci gis lenn, seen dund di gën a metti, ñuy gën a ndóol.
We produce this mineral to them. Then they got a lot of money. While we own the land, we don't have nothing. We can produce a lot of diamonds. Even today, even I don't even have a bicycle to ride. You understand? Why they are in the towns? Because they have their money, then they have all top cars, nice house to sleep, nice clothes to wear, eat good food.
Frustration yooyu yépp ñi dëkk ci village yi daan dund ak guerre bu metti bi amoon ci benn ci réew yi leen wër, muy Libéria, commencé am ay njeexital ca biir réew ma ak ci bopp askan wi, rawatina jeunes yi. Ci noonu, ci année 1989 la RUF juddu. RUF di ab groupe woy fippu, maanaam ay rebelle. Ñi ko taxawal, ñi leen jiite di Abu Kanu, Rachid Mansaray ak kuñ naan
I am Corporal Foday Sebana Sankoh. People call me Pa Pape. Why? Children, big people. I'm not Mandela. I'm Pape of Sierra Leone.
Li mu wax ni moo leen taxa fipp, moo leen taxa jóg, mooy fexe ba jëlee réew ma ci loxo yu bon yi mu nekk, jaarale lépp ci yoon, ñépp gis ci seen bopp.
We do not fight because of material, because of diamonds. That is why we took up arms, because people have been misusing the natural resources of this country to enrich themselves. I always say I'm the poorest rebel leader in the world.
Caporal Foday Sankoh mi ngi juddu en 1937, mi ngi bàyyee jàng école primaire. Ci atum 1956 ci la dugg ci armée nationale bu Sierra Leone. En 1970, gannaaw bi ñu rayee brigadier général John Amadou Bangura, militaire yu bari yi ko jege woon dañ leen a jàpp, tëj leen ndax ñàkk dégg ndigal, ñàkk déggal seen supérieur yi ak nguur. Ci ndaw militaire yooyu, moom caporal Foday Sankoh ci la bokkoon. Ñu tëj ko kaso lu toll ci 7 ans ca prison buñ naan Pademba Road. Gannaaw ba mu génnee kaso, Foday Sankoh mujj nekk photographe, caméraman, di wër di filmer xew yi lu ci mel ni ngénte ak mariage ci dëkk yi féete ca sud ak est. Ci noonu la gisee ay jeunes yu frustré wu, yu radical, yu bennoo dajaloo noppi pour fippu, pour jàmmarloo ak nguur ga ngir defar seen avenir. Ci ndimbalu Charles Taylor, nekkoon chef rebelle bu mag, mujj nekk président ca réewu Liberia, waa RUF commencé jënd ay ngànnaay, def ay formation, fas yéene xeex. 23 mars 1991 ci lañu song benn ci village yi féete est, def seen première attaque. Ci noonu la jàmm jeex, ci la guerre civile bu metti bu yàgg lool daldi commencé.
The people of this country, Sierra Leone, they have been crying for war. And their cry was answered by the God Almighty.
Rebelu RUF yi di avancé ndànk-ndànk, commencé nangu ay village. Foday Sankoh lancé opération Pay Yourself, maanaam digal ndaw rebelle yi ñu jël lu ñu bëgg, def lu leen neex. Mais Abu Kanu ak Rachid Mansaray ñaawlu ndigal lu ni mel, fàttali leen ni jëf yu ni mel muy yàq ak sàcc, violé ak rey taxu leen a woon a jóg. Alors ci noonu Foday Sankoh daldi leen exécuté, maanaam reylu leen.
I want to be a leader for the people of Sierra Leone. And I am the leader. I'm going to be the leader of the revolution.
En 1992, rebelle yi ci njiitu Foday Sankoh mujj teg loxo yenn ci miinu jamaa yi, di ko utiliser di jaay ak jënd ay ngànnaay jaarale ko Liberia, gën a yokk seen doole. Nguur ga tamit yokk limu militaire yi ngir gën a mën a jàmmarloo ak rebelle yi, mais problème bi mooy amatuñu xaalis bu doy Pour fay militaire yépp, parce que amatuñu contrôle ci miinu jamaa yu bari, alors que li ëpp ci koom-koomu réew ma ci la aju. Loolu waral ba soldat yu bari ci àll bi di dund situation yu metti, du arme, du tenue bu baax, wala sax lu ñu lekk lu ñu def ci seen biir yi. Waral yenn ci soldat yi dem fekk ji rebelle yi, bokk ci rebelle yi. Ñenn ñi nekk ci àll bi di agressé, di sàcc pour mën a dund. Ba tax na population bi di leen woowee Sobels, di ab baat bu bees bu ñu fent. Li muy tekki mooy soldiers by day, rebels by night, maanaam bëccëg gi dañuy nekk ay soldat normal, mais bu guddi jotee ñu nekk ay defkatu ñaawteef. Donc ci noonu réew ma daldi jaxasoo, daanaka kenn mënul xàmmee kuy soldat, rebelle wala bandi. Kenn wóolootul kenn, même sax xale yu ndaw yi, ndaxte lu ci ëpp ci rebelle yi ay tuut tànk lañu woon, tollu ci diggante 9 jàpp 14 ans. À chaque fois que rebelle yi nangu ab dëkk, dañuy jàpp xale yi, jox leen ñaari choix: soit ñu nangu ànd ak ñoom jël ngànnaay xeex, wala ñu rey leen. Même militaires yi aussi dañ doon manipuler xale yi, jirim yi ci yenn zone yi, former leen, jox leen ay ngànnaay pour ñu xeex, venger seen mbokk yi rebelle yi jot a faat. Ba tax na jeunes yi ci dëkk yi, ci village yi, organisé wu wut ay ngànnaay ñoom tamit ngir protéger seen dëkk yi ak seeni famille. Ñu duppee leen Kamajoor. Ñenn ci militaire yi, bi ñu demee ba sës, dañoo retiré wu dellu ca ville ba, ca capitale ba di Freetown, ngir fësal wane seen naqar ak frustration. Ci bésu 21 avril 1992, ci njiitu jeune militaire buñ naan Valentine Strasser, ñu dem coup d'état président Joseph Seydou Momoh, mu daldi daw dem Guinée. Valentine Strasser nekk le plus jeune chef d'État du monde à l'âge de 25 ans. Ñàkk maturité ak expérience wala ñàkk xam farata waral ba Valentine Strasser ak gouvernement wam am ay jafe-jafe pour maîtriser situation réew ma, ba tax na rebelle yi dominer leen, dem ba nangu miinu jama bi gën a mag, di avancer ba mujj jege capital ba lool en 1995. Naka noonu ci weeru mars 1995, gouvernement ba mujj lépp xaalis bu takku, jël ay mercenaires sud-africains, benn groupe force spéciale buñ naan Executive Outcomes, di leen fay 1,8 million de dollars par mois pour ñu nangu miinu jamaa bi, dàq tas rebelle yi. Bokk na tamit ci li waa Executive Outcomes signé woon ak waa gouvernement ba, muy dañuy am seen wàll ci jamaa bi bu ñu paree réussir seen mission. Ci 7 weer, Executive Outcomes réussir dàq rebelle yi, yàq seen base principale, seen dëkkuwaay bi gën a mag, ñu tasaaroo dugg ci àll bi, ñu daldi nangu miinu jamaa yi, doole rebelle yi wàññeeku bu baax. Foday Sankoh xam ni amatul benn choix, mënatula def lenn lu dul nangu daje toog waxtaan ak gouvernement ba. Ci noonu lañu amalee ab ndaje ca Abidjan, ca réewu Côte d'Ivoire, ci bésu 2 décembre 1995. Li ñu tënk gannaaw ndaje boobu mooy ñu teg ngànnaay yi, organiser ay élection ci weeru février ak mars 1996. Mais avant ñuy yegg ci élection ya, ci diggante bi beneen mbir daldi xewaat. Ci bésu 16 janvier, kuñ naan Julius Maada Bio daldi coup d'état Valentine Strasser. Li mu wax ni moo waral coup d'état ba mooy dafa gis ni Valentine Strasser parewul pour organiser ay élection, jox nguur ga civil yi comme ni ñu ko waxee woon, ni ñu ko diggee woon ca ndaje Abidjan ba. Ci jamono yooyu, Foday Sankoh mi ngi wër ci dëkk yi di amal ay campagne am, mais au dernier moment lañu ko xamal ni moom ak parti wam RUF duñu bokk ci élection yi ndaxte amuñu critères yi mu laaj. Foday Sankoh déclaré ne bu bokkul ci élection yi, dañu xam ne jàmm du am ci réew ma.
I say without Foday Sankoh, no peace in this country. So as long as I'm in Freetown, there is peace.
And if you're not in Freetown?
There is war.
Li nekkoon slogan bi durant campagne yi mooy "The future is in your hands", seen ëllëg mi ngi ci seeni loxo ci wolof, maanaam xiirtal population bi ba ñu génn dem voter en masse. Pour saboter élection yi, rebelle yi di attaquer nit ñi, góor, jigéen, mag ak ndaw, ci village yi, ci yoon yi ak ci àll bi, di dagg seeni loxo. Li ñu ci jublu mooy ñu bañ a voter ndaxte ay loxo mooy voter. Lu ëpp 2000 doomi aadama, maanaam 2000 personnes, dagg nañu seeni cër.
Believe you me, the next general election, we're going to win it. We've won already.
And if you don't win?
We're going to win.
Malgré loolu yépp, amal nañu élection ya ca bés ba, kuñ naan Ahmed Tidiane Kaba ñëw jël raw gàddu ga nekk président. Élection ya bari woon lool coow ndaxte ñu bari dañoo jàpp ni waa Nations Unies ak ñi leen fa teewal ca biir réew ma ñoo jàppale Ahmad Tidiane Kaba, parce que moom Ahmad Tidiane Kaba ca Nations Unies la doon liggéeyee, jot na fa def 20 ans. Même bu fekkee ni amatuñu doole bi ñu amoon, rebelle yi dañ daan wëy di song ak di gaañ nit ñi. Donc pour jàmm delluwaat ca biir réew ma, président Ahmad Tidiane Kaba mujj nangu toog waxtaan ak Foday Sankoh ca Abidjan ci bésu 30 novembre 1996. Bokk na ci li ñu signé muy mercenaires yu Executive Outcome yi génn biir réew ma, ñu jël ay takk der yu neutre tëddee njaaxaanaay ngir ñu assurer jàmmi réew ma. Ci weeru janvier 1997, président Kaba mujj nangu génne leen ca biir réew ma. Waa CEDEAO yónni ay soldaar yu ñuy woowee ECOMOG. Ñu ci ëpp ci soldaar yooyu ñoo ngi bàyyeekoo Nigéria. Ci noonu rebelle yi profito ci defaruwaat. Président Kaba lal beneen plan, complot ak waa Nigéria ak seeni militaire yi nekk ca biir réewu Sierra Leone pour jàpp Foday Sankoh. Ci bésu 12 mars 1997 lañu ko jàpp ca Lagos, ca aéroport Murtala Muhammad, ci ab tukki bi mu doon amal foofu ca Nigéria. Ñu jàpp ko, tëj ko kaso foofu, jàpp ni loolu mën naa déstabiliser rebelle yi.
Mais kuñ naan Sam Bockarie, nekkoon bras droit Foday Sankoh, remobiliser waat rebelle yi ci ndimbalu Charles Taylor ngir waajal jàmmarloo ak nguur ga. 2 weer lañu ci teg gannaaw ba ñu jàppee Foday Sankoh ci bésu 25 mai 1997, ci lu kenn xaarul woon, benn groupe 17 soldats yu bokkoon ci armée nationale ba ngànnaayu ñëw songu prison Pademba Road pour libérer seen benn waay buñ naan Johnny Paul Koroma, nekkoon général major ca armée ba, ñu jiiñoon ko ni dafa bëggoon a def coup d'état. Ci noonu ñu libéré ko moom ak lu toll ci 600 prisonniers, teg ci jox leen ay armes ñuy wër ca capital ba ci mbedd ya di tiire, di rey nit ñi, dugg ci supermarché yi, banque yi, boutique ak këru boroom alal yi, di sàcc, di jël lu leen neex. Président Kabbah daldi jël hélicoptère daw génn réew ma dem Guinée. Soldat yooyu di màndargale seen bopp AFRC ci njiitu Johnny Paul Koroma ñu daldi jël réew ma. Ñoom waa AFRC daldi invité rebelle yi nekk ci àll ba pour ñu ñëw ca capital ba, ñu ànd bokk jiite réew ma. Ci njiitu Sam Bockarie, lu toll ci 5000 rebelles jóge fu nekk dox jëm Freetown di sàcc ak rey ak agressé nit ñi nu mu leen neexee. Johnny Paul Koroma sàkku ci waa Nigeria ñu libéré Foday Sankoh, teg ci tamit annoncé ni guerre bi jeex na. Mais waa CEDEAO jàpp ni du yoon ñu leen di bàyyi ñuy jiite réew ma, ndaxte Ahmad Tejan Kabbah laskan wa fal. Ci noonu ñu amal ay négociation yu dul jeex, mais dara sottiwul. Février 1998 la waa CEDEAO mujj décidé envoyé ay soldats ECOMOG nigérian yu bari yu takku ñu ñëw dugg ca biir capital ba, renforcer ña fa nekkoon déjà pour jëlee fa waa AFRC ak RUF. Xeex ak ñoom xeex bu metti ay fan. Mujj gañe, réussir dàq leen ñu daw génn ca biir capital ba. Ci weeru mars ñu daldi dem jëli président Ahmad Tejan Kabbah ca Guinée, tegaat ko ca bopp nguur ga. Askan wa kontaan, génn ci mbedd ya di wane seen mbégte. Enfin pour ñoom jàmm ji ñu doon yàgga ñaan, yàgga jooy, léegi ñëw na. Mais malheureusement jàmm jooju daf leen a gane si rekk pour toog ab diir. Waa ECOMOG ville yu mag yi rekk lañu nangu lañu occupé woon. Yeneen dëkk yu bari mi ngi nekkoon ci loxoy waa RUF ak AFRC. Ba tax na janvier 1999 AFRC ak RUF lancé opération No Living Thing, maanaam tey dara du dund, ñëw songaat capital ba, xeex ak waa ECOMOG ay fan, xeex bu metti, deret yu bari tuuru, lu toll ci 5000 personnes Ñàkk ci seen bakkan. Waa ECOMOG mujj gañe, dàqaat leen ñu génnaat capital ba. Ci noonu la waa Nations Unies intervenir, dox ci ay tànki jàmm, waxtaan ak ñépp ba ñu nangoo def ndaje toog waxtaan ca Lomé ca réewu Togo. Ci noonu tamit lañu libéré Foday Sankoh ca Nigéria, mu ñibbisi bokk ci waxtaan yi. Le 7 juillet 1999 ca Lomé, ñu d'accord signé waat ni dañuy teg ngànnaay yi, dakkal xeex bi.
Today is a very important day for Sierra Leone. We have the civil war in my country is at an end, and we have all resolved that never again shall we resort to violence to settle matters of political importance.
Bi yoon ñu nangu signé tamit ni membre AFRC ak RUF dañuy bokk ci biir gouvernement ba, Foday Sankoh nekk vice-président. Teg ci tamit lépp lu jëm ci wàllu jamaa di jaar ci ay loxoom. Lépp rekk ngir jàmm dellusiwaat ci biir réew ma.
Where is Memuna Mansare, please? Let you all see her. Please, if she can come up. You see, this is a child. She's going to grow up without her right hand. This is the product of war. So I hope we shall all learn from this and try to embrace peace wherever we are. Thank you very much.
Gannaaw ba ñu jóge ci ndaje boobu ci weeru décembre, waa Nations Unies daldi yónni lu toll ci 6000 casques bleus pour ñu jëmmal accord yi, teg ci tamit désarmé, maanaam nangu ngànnaay yi ci woy fippu yi. Mais ba ni ñuy duggee ci l'an 2000, jàmmarloo yi dakkul, ndaxte Foday Sankoh ak i gaayam nanguwuñu joxe seen ngànnaay. Au contraire, da doon profito ci privilège yi mu am léegi, di utiliser jamaa bi di gën a yokk ngànnaay yi ak dooleem. Dem nañ ba benn instant genn wàllu réew ma ci ay loxoom la nekk. Parewul woon pour bàyyi, ndaxte wóoluwul waa Nations Unies ak président Kabbah. Rax ci dolli, xam na ni ndawu rebelle yi ñooy dooleem. Bu leen désarmé, bu leen bàyyee ñu dem, dootul am fu mu téye waa nguur ga ak mbooleem nit ak organisation internationale yi leen di jàppale.
But according to the peace accord, you are supposed to disarm your soldiers.
Me? No.
Ci weeru février, waa Nations Unies yokkaat limu casque bleu yi ba 11 000. Loolu nekkoon record, nekkoon lim bi gën a bari bu waa Nations Unies mësa yónni ci am réew ci jamono yooyu. Mais dara terewul rebelu RUF yi di leen attaqué, di leen malmené, di leen toroxal. Tekk tekkaaral bi mujj dem ba ëppi loxo ci weeru mai, gannaaw bi rebelle yi jàppee, jël en otage 500 casques bleus, tëj leen ci seen camp ba. Ci bésu 8 mai, ñenn ci askan wa daldi décider jóg ni dañuy dem manifester ca buntu këru Foday Sankoh ngir sàkku ci moom mu libéré casque bleu yi. Mais ba ñu yeggee, ay balu fetal moo leen tontu. Rebelle yi doon garde kër ga tiire ci mbooloo ma.
19 personnes daldi ci ñàkk seen bakkan. Ci noonu la accord yi ñu signé woon ca Lomé ca réewu Togo lépp mujj màbb. Foday Sankoh daldi daw dem làqatu ji fu kenn xamul. Mais yàggul dara, ci ay fan yu néew, ci bésu 17 mai l'an 2000 ci la delluwaat ca këram ga pour récupérer benn paquet bu def diamant bu mu fa fàtte woon. Ci noonu lañu ko tegee loxo. Presque 2 ans ci kanam, ci bésu 18 janvier 2002 ci la guerre bi jeex officiellement ci ndimbalu waa ECOMOG ak ay forces spéciales britanniques. Ci noonu ñu ko téye ay at mu nekk ci loxoy waa Nations Unies, ñu koy toppee 17 chefs d'accusation, di dem ak a ñëw di xaar pour àtte ko, teg ko ay daan. 29 juillet 2003 lañu mujj annoncé génnuk àdduna caporal Foday Sankoh à l'âge de 66 ans, gannaaw ba ko AVC daanele.
Do you have anything to ask for forgiveness?
Forgiveness for what? To make a revolution? Your ancestors made it in America, in Britain, in Europe. Yeah.
Le 5 mai ak le 1er juin 2003 lañu déclaré officiellement ni Sam Bockarie ak Johnny Paul Koroma ci lañu génn àdduna ca réewu Liberia gannaaw ba ñu dawee dem fa. Ahmad Tejan Kabbah moo wéy di nekk président ba 2007. Après élection ci la jóge ci bopp nguur ga. 13 mars 2014 la génn àdduna ca biir këram ca capitale ba Freetown. Charles Taylor bu Liberia ñoo ngi ko teg daanu 50 ati kaso, maanaam 50 ans de prison. Tey jii may wax ak yéen, mi ngi tëdd kaso ca réewu Angleterre depuis 2013. Fi ñuy jeexale mooy réewu Sierra Leone, réew la bu jege ak suñu réew Sénégal ci wàllu géographie, histoire, cosaan ak caada. Boo leen seetloo, tur ak sant yu bari ñoo ko bokk. Différence bi mooy ñoom ci anglais lañu koy bind, ci anglais lañu koy prononcé. Même Foday Sankoh ci boppam, jabaram Fatou Mbye la tudd, moom ngeen gis nii ci photo bi. Ca réewu Afrique du Sud lañu ko mujjee dégg gannaaw ba ñu jàppee Foday Sankoh. Lii moo nekkoon tey seen vidéo. Ñu leen di jox dig daje ci seen deuxième partie. Ñu nar a ñëw ci histoire Valentine Strasser, nekk njiitu réew, chef d'état bi gën a nekk tout tànk ci histoire, fi mu mujj ak ni mu mujjee.
Ak lees lañu ci mën a jànge. Kon jàngin jëf.